TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Tey am mbégte ci bis bi nga xamee ne bisub diine la, di guddik Laylatul Xadri. Ñu ñëw fii ci Daarul Karim, fekk fi Sëriñ Saalixu moom Sëriñ Mor Fati Xari, njabootu Sëriñ Mor Fati Xari yëpp di ko màggal te jëlee ko ci seen waajur wa. Kon am nañ mbégte ci ñëw ànd ko ak ñoom, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def Yàlla nangu ko te ñu yàgg koo def ci barkeb sëriñ bi. Laylatul Xadr nag moom guddi la goo xam ne nii ay njëriñam mu ne su ko takk, mu ne su ko lim. Daanaka lu ci waay wax da ngay guddal rek, waaye sunu borom mi ko sàkk leeral na ko, te ni ma ko leerale moo gën a mat, moo gën a jot. Mooy laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Loolu dara mënu koo gën a leer. Mooy guddi la goo xam ne moo gën junniy weer, te bu Yàlla ne junniy weer day làmbu junniy weer yu ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Kon li ñuy ñaan daal mooy guddi gi dañ koy dàkk, Yàlla nañu ko jam, te lépp luñ ci def Yàlla nangul na ko ci darajay Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Ñu ngi sant tey gërëm, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Laylatul Qadr fa nekk gudd gi màgg, gudd goo xam ne ci la Alquranul Karim wàcc. Moo tax suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Ñun ñoo wàcce Alquran ci laylatul qadr. Mu tegaat ci ne laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Foofu rek ci ngay dégg ne guddi gi am na ngëneel, ndax Yàlla daf ko melal xayr. Xayr nag mooy lu baax, lu baax nag yemul fenn. Nee na guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Junniy weer bi ñu ko xayma mu ngi nekk 80 at ak 3 ak 4 weer. Kon genn guddi goo xam ne moo gën 80 at ak 4 weer, ko guddi gu màgg la. Moo amaat beneen ngëneel ci biir saar wi lay feeñe, mu ne tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha. Nee na malaayika yi dañuy wàcc, wa ruuxu fiha ak Seydina Jibril. Foofu taxsis la baadal am. Taxsis baadal am mooy lan? Mooy Seydina Jibril ci malaayika yi la bokk, waaye daf ko setteewaat ci biir malaayika, mu ne dafay wàcc ci guddi googu. Kon loolu beneen ngëneel la. Fiiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matlail fajr. Nee na guddi googu guddi jàmm la ba fajar di jot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ba tey ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ixtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp koo xam ne taxawal nga laylatul xadr, dundal ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jégale say bakkaar. Muy guddi goo xam ne dañ koy xeeñtu ci fukk yu mujj yi, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne taxarrawha fi ashril awaaxir, na ngeen ko xeeñtu ci guddi yu mujj yi, ci yu tool yi. Yu tool yi mooy 25, comme tey guddig 25, guddig 26, guddig 27, ci lañ koy xeeñtu. Muy yu tool yooyu, muy guddi yu tool yooyu, ci lañuy xeeñtu laylatul xadr. Laylatul xadr nag dañ ko lëm. Lëm gi mooy mënuñ na bis bii la, waaye kon li gën a not mooy nga dundal guddi yëpp, dundal lépp, fukki fan yi dundalal lépp, bis bu ñëw rek jàpp ko laylatul xadr.
Kon nag guddi la gu màgg, guddi la goo xam te ci la Yàlla di maanaam dogal yi ci la koy wàcc. Maanaam kenn ku nekk su fekkee dafa waroon dund ba déwén, Yàlla ci guddi gi la koy dogale. Su ñu waree yokk wërsëgam, Yàlla ci guddi gi la koy dogale. Ndax fii dafa wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Nee na mbir yëpp ci laa koy tàqatle, amran min indina inna kunna mursilin. Kon mbir yëpp suñu borom ci la koy tàqale ci guddi googu, muy dogal yi ak wërsëg yi ak dig yi, maanaam nit ki kañ la fiy jóge, ci guddi gi la ko Yàlla dogal. Dana fekk déwén wala du fekk déwén, ci la ko Yàlla dogal. Loolu lépp Yàlla suñu borom bind ko ci ay malaayika, jox leen digal. Kon daal guddi la boo xam ne bu ko kenn neenal ci jaamu Yàlla, ci zikr, ci jàng alquran, ci salaatu ala nabi, ci jàng qasida al xaadim rasul, ak lépp loo xam ne lu baax la, na ko jullit bi baaxoo ci buñ ko neenal ci ay waxtaan ak yoo xam ne amul njariñ. Ndax guddi lu nga xam ne bu xasee faat, ndax wóor na yow na nga fekkaale Laylatul Qadr, Yàlla allahu aalam. Kon nag bu Yàlla dimbalee ba nga fekke ko, kon lépp loo xam ne lu baax la, na nga ci xeeñtewoo bu baax, ci dundal ko. Dundal gi nag mooy tasbiix lay doon, muy sabal Yàlla, zikr lay doon, jàng alquran lay doon, ak lépp loo xam ne lu baax la tey jariñ ab jullit. Kon daal Laylatul Qadr mi ngi noonu, guddi la gu mag, guddi la gu bari ngëneel, guddi la goo xam ne daal Yonent bi alayhi salaam na mu daan def, nee na saa jaa Laylatul Qadr axyaa laylatahu wa shadda mizarahu wa ayqaza ahlahu. Dafay wax ci xadis bi, nee na bu fukki yi mujj daan dikk, daf daan yee waa këram, yee leen ñu dundal Laylatul Qadr. Mooy kër gi kenn du nelaw, ndax moom dafa daan i'tikaaf comme ni ko Xadimu Rasul daan defee, nga xam ne dundam gépp mooy bu daan ñëw ci jàkka ja lay defe fukk yi mujj yi, muy sunnatul i'tikaaf, di ci roy Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nga xam ne moom it durant lim fi ne njaareem, moom it ni ko daan Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan dundale, noonu la ko daan dundale. Kon daal guddi gaa ngi noonu, nañ ko fonk te buñ ko neenal ci yoo xam ne yu baax la.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.